Jëm ci Yàlla, lu waay mën a làbbali xeeb ko. Waa Kees ñoo fi nekk jël raw gàddu gi di digal 1 million et quelque, ba mu yàgg ñu góorgóorlu def 2 millions par semaine. Bu ñu jegee million nag, gars yi naan xëyee sëñ bi temps yi am na xaalis de. Déedéet, xaddiyee bi ñuy jox yenent bi muy sallallahu ala Muhammad, chaque semaine Kees dina dugal toog 1 million et quelque wala 2 millions ci loo xam ne mën a jox addiya yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon waa Kees gàcce ngaalaama. Beneen bi ci topp mooy cellule Tëngéej. Ñoom it li ñu dugal seen lim yi bari na. Cheikh topp bi passé, est-ce que jàpp nga ñaata ngeen jotam? Waaw, bari na daal. En tout cas ñoom daal ñoom ñooy deuxième bi. Beneen bi ci topp moom mooy groupe bu Sam Guédiawaye bi, ñoom ñoo ci topp. Waaye dafa am lu gën a garaaw, mooy maddoxo bi mu mujjee créé, muy maddoxo sallallahu ala Muhammad bi. Ñoom dañoo ñëw, bépp groupe bu ñu fekkoon ci kaw mu nekk cellule di émerger ay millions, ñoom dañoo ñëw taxaw ci ay 4 millions jëm ay 5 millions jëm kaw. Ñoom seen 4 millions bu Yàlla suturaal na leen wàccagul. Kon yéen a ngi ci kaw. Lu mujjee juddu gën a baax. Da ngay xool sama jéego ni may doxee, nga xool samay mbir ni muy doxee. Loolu moo lay jàngal Bachir ci li muy dox mooy lan. Lu ma defar tey bañ ne lii mënta nekk, ñu naka lañ mën a defee nangami millions yi par semaine, nga di ci yéemu, ma ne ko fu ñëpp ndax li lay yéem dem nekkaat ci leneen. Bu doon fii 1 million la, ñee di liggéey 2 millions, 3 millions, gannaaw moom xanaa moom lu mu jóge dem ca la ca des rek, loolu gën a bëreeti. Ma ne waat ko fu ñukk demaat ca beneen boobu gën a màggati. Ñaata lañu commencé woon ci sallallahu ala Muhammad pour jox addee yenente bi? 12 000, ah, 12 000 lañ commencé woon. Dem ba mu yàgg ñu dem 14 536, jóge fi ba mu yàgg ñu def 124 000, dem ba mu yàgg 124 000 yi ñu koy multiplier nag faf 12 479 bi jël nañ ko fi tamit. Maqamatu Cheikhu Tijaniya boobu duma tudd tur bi, yéen xam ngeen ko, yéen ñiy liggéey Fatiha. Waaw, jarul tudd tur bi, daayira ihaatat la, waaye kooku taxu ñoo jóg. Ñu continuer ci dem ak moom, jóge foofu noonu, jaar nañ ci fulk beeg fépp fépp jaar nañ fa. Mais daal li am solo mooy moment bi ñu toll nii, fi ñu toll nii, dafa am koo xamante ne mooy jackpot bi, muy waa sallallahu ala Muhammad, ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji fii di cellule bi ci siège bi. Ñooñu boo xoolee seen taxawaay ci li ñuy def, semaine bu ci nekk dinañ dugal 1 milliard et quelque yoo xamante ne dañ koy jox addee Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Coow li jëm bari, nit ñi dañoo bëgg Yonent Yàlla Muhammad, nit ñi dañoo xiif Yàlla, donte ne am nañ ay soxla, mais réeroo gi ñu réeroo ak Yàlla lu ci gën a bari moo tax ñu réeroo ak seeni soxla. Ndax bëgg a tal Yàlla, bëgg a añ, bëgg a reer, bëgg a ndékki, boo mënta organiser doo ci génn. Kon nit ñi soxla nañ leen temps bu gàtt ci seen bopp, ñu mën a bànneexu ci Yàlla tuuti. Te li lay mën a may bànneex boobu noonu moom mooy ngay dund sallallahu ala Muhammad foo mën a toll. Kenn ku ci nekk boo ñëwee ak sa woote, man dañ ma naan damaa woote, man leen wootew ma, Yàllaa woote, Yàllaa yor ay nitu boppam, mooy seet ku ko neex mu dugal la ci biir sallallahu. Bëgg dugg ci sallallahu taxul nga dugg ci sallallahu. Am na ay jamono fii ku ma envoyé audio ma dugal la ci sallallahu. Lien bi dama ko doon jël di ko maye, di ko dugal ci biir internet bi fépp. Fi mu toll nii boo nee sama portable li tax muy fees ak palanke nii, li fa nekk ci ay message ëpp na 1000 message yoo xam ne sëñ bi damaa bëgg a dugg la, damay seeti rek par benn. Léegi sa kàddu sax lay déglu, su ma la dégloo sa terme ni muy waxee, boo xawee booy disco yi tuuti fekk man ma xaw a arabe ma bañ. Waaw, boo ñëwee arabal fekk moment boobu ma xaw a booy disco yi tamit ma bañ. Non, je dis la vérité. Boo ñëwee arabal fekk moment boobu tamit may arabal ma dugal la. Boo ñëwee booy disco fekk moment boobu tamit sama xel mi di wax waxu booy disco ma dugal la.
Cela veut dire mooy vice versa boobu noonu, Yàlla moo koy organiser boppam. Kon salallaahu, jéego bu mu teg teggi, bu tegaatee beneen jéego mooy gën bi mu tegoon fuuf. Sallallahu ala Muhammad mooy fekk nit ku nekk ci biir këram ànd ak ndeyam ak baayam, munuñ ci moom dara, wala ñu jéem li ñu mën ci moom ba jeexal tàkk. Sallallahu ala Muhammad ci ndigalu Mouhamadou Moustapha Bachir ñëw fekk la fi mu la fekk, yar la ba nga nooy nepp, def ci yow loo xamante ne sa ndey mënu ko ci yow, sa baay mënu ko ci yow. Est-ce que sa ndey mën na fexe ba nga bëgg yenente bi te bëgguloo ko? Sa baay mën na ko. Li ngay dund sa diggante ak yenente mu nekk amour, bëgg gi ngay bëgg Yàlla mu nekk amour, nga dem ba sentir na yow mii, maanaam on dirait que yow li taxoon nga doon daw ci ginnaaw nit mooy am yëg-yëgu zahir ak baatin. Yow am na loo ci làmboo pour l'instant loolu. Kon léegi bànneex la boo xamante ne booy dabu sa diggante ak sa borom la. Est-ce que loolu sa papa sa yaay mën nañ ko ci yow? Ñoom jàngal la rek la ñu mën, éduquer rek la ñu mën. Waaye nag waa chaise bi dañoo ñëw joggati loolu lépp, jël 1 milliard et quelque di ko liggéey ci sallallahu ala Muhammad. Mawlaana nag wala Mawlaaya ñu ci mën a doon, nee na nag moom nañ leen ñaanal rek. Ñoom daal lim bi chaise bi di def, ñoom bëgg nañ leen a joggati. Ma leen ah, du ma ne mënta ne nag, c'est très, man dama ñaan Yàlla mu nekk. Waaye nag waa chaise bi ni ñu organisé dafa garaaw de. Yaay teel ma salalaaw, yaay ji commencé koj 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 koj, dégg nga, balaa jeudi jot mu versé doom ji. Yaay ne xarit téel ma, gis nga càllale bi. Yow sa yaay ngay dénk, sa yaay dénk xaritam, sa xarit dénk doomam, ñu dajale jox la nga indi. Maare dénk xaritam. Kenn ku ci nekk yow fexe nga ba garab gi ci wàllu boppam, fexe nga ba am ci branche boo xam ne leer na la yow yaa koy émerger. Kon sallallahu ala Muhammad, bu fekkonte ne jëmm la, bu fekkonte ne jëmm la, man su fekkente ne maay reen bi, ñi nga xamante ne ñooy chef de cellule yi, ñoom Cheikh Top, ñoom Bàjjan, ñoom yaay daara, bu fekkente ne ñoom ñooy bànqaas yi, nañu jàpp ne sama nempante yi ma nekkal ci daara ji ñooy car yi. Xob yi nag mooy soppe yi nekk ci biti. Ñu bàyyi loolu xel bu baax. Garab guy dund la, ak sajaratul xayaat mooy garab guy dund, mooy xol buy dund. Kon nag loolu Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla doon lee faj aajo yëpp. Kenn ku ci nekk yaa xam la fi indi ak li nga xam ne moo la fi téye ba waxtu bi. Yàlla doon lee faj sa aajo, aajoy zahir, aajoy baatin. Bu ñëwee aajoy zahir, aajoy baatin nag, aajo mën naa fajoo nu ne. Comme li ñuy wax wërsëg, ngaa yaakaar ne wërsëg moom maanaam mooy xaalis, déedéet. Jàmm ci wërsëg la bokk, mucc ci wërsëg la bokk, lekk ba suur ci wërsëg la bokk, tëdd nelaw, wërsëg moom dafa yaatu. Kon nag kenn ku ci nekk ci ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla dëppale ak tawfiixam. Jàngaloon naa leen ko fi, nee naa leen àdduna ba àdduna jeex, li ci ëpp doole mooy bëgg Yàlla.
Alhamdulillah.
Moom laa wax naa la ko ci biir. Fa ahbabtu jooju noonu, reconnaissance boobu sunu borom def ci kuntu kanzan boobu noonu, lam araf. Sëñ bi noo tudd? Abdoulaye. Abdoulaye Seydi. Su nekk tase woon ci bopp ma la Abdoulaye nga ne waa ma la yow xamoo sa bopp de, noo may def? Bul xool ndax noo sëñ beeg yooyu, waxal réalité sa jikko laa laaj. Nooy def? Bu ñu tase woon ci bi wala Abdoulaye nga ne waa ma la yow booy xamoo sa bopp de, nooy def?
Dina ma metti de moom.
Waaye doo wax ne danga koy ñàkkal, da nga danga koy ñàkkal, waaye kii daf maa yeb. Bi nga ne daf maa yeb, bëgg a réagir boobu nga xamul ce qui se passe boobu, ndekete yow romb nañ la bu yàgg. Xam nga dañ laa wax xamoo sa bopp nga mer. Est-ce que yow di nga toog ba mu yàgg nga ne man xaw ma sama bopp? Da nga ko war def nag. Nit dafa war a yedd boppam. Yàlla balaa moo bind dara, boppam la njëkk a yedd. Yàlla moo njëkk a wax man bu xaw ma sama bopp. Waxuma ko de, Yàlla moo ko wax. C'est comme Yàlla moo wax loolu boppam. Yow nit wax la ko ngay naaw, yaay kan? Man des fois ma gis nit def loo xamante ne man daf may yéem a yéem a yéem ba mujj affaire ay retaan la may def sax. Dama koy xool rek. Yaa xam borom tëni nga, añ mbagg ak ajje yépp ci bokk yam. Yaa xam président nga, añ mbagg ak àbbe yépp ci bokk yam. Yaa xam ministre nga, añ mbagg ak ajje.
Yépp ci bokk yem, furux furux gi yépp daal sëñ bi, ku ci dee ay nit a lay tiim sang la. Ki lay sang c'est comme xamoo ko mu doon te nit lay doon. War ngaa wàccee sa bopp. Wax fit janaaxaka bi dilli. Aj bagg yi jaru ko. Nañ wàccee suñu bopp, ñun ñëpp ñoo bokk yem ci Yàlla. Fii kenn du sëriñu kenn, ñëpp taalibe yenent bi lañ. Waaye nag yoon boo gis nag am na koo xamante ne nag moom la ñëpp di tànn ne kat même boo xamul dara sa xolal, c'est comme Yàlla neen wabtaxu ilayhi wasila, ñun dañ laa jël teg la suñu kanam. Bu ñu dëngee nga jubbanti ñu, boo dëngee ñu jubbanti la. Loolu mooy ànd bu sincère. Mais sëriñ bi rek ay wax dëgg, taalibe moom duñu wax dëgg mukk. Ah, kon de sëriñ bi tiriyaa la, on se dit la vérité. Ndax sëriñ bi bu nekk loon tiriyaa dina fex ne ba ñu dëng ñu topp ci ginnaawam jub ne moom. Mais di ànd ak sëriñ atu Yàlla lëmm, sa jikko soppeekuwul, sa comportement soppeekuwul, sa wàllu Yàlla soppeekuwul, yaa ko jàpp ni sëriñ bi deful ci yow dara. Nañu bàyyi loolu xel bu baax. Man ku ma dégg, waxuma la nga gis ma de, nga dégg ma rek ma wax li ma wax, nga topp ko ni ma ko waxee ci biir wabtaxu ilayhi wasila. Barke yent Yàlla Muhammad, booy daw di ma wërsi da lay bett. Xam lu ko waral? Parce que ndigal bi ma la jox, foo mën a nekk ci àdduna nga di ko def ni ma la ko waxee, di ci gis loo xamante ne yow sal bopp da nga ne sa comme kàddu laa dégg jëfe gis noo ko, il faut ma gis ji waaj.
Kenn ñëw na tey. Am na ko def noonu.
Loolu lu leer la. Kon ñun nekkuñu fi. Ki fi nekk kan la? Yàlla moo fi nekk. Yàlla moo fi nekk. Kan la fi nekkal? Yenent bi la fi nekk. Kon fii yenent bi rek moo fi nekk, ñun sax amuñu. Kon nag kuntu doonoon na, Yàlla moo ko kuntu doonoon na. Loolu ça veut dire mooy lan? Maa newoon, newatuma. Ku ko njëkk a wax du Yàlla. Ñu ne maa waxoon wàqet. Ah, Yàlla terme yi maîtrise dafa bari. Boo wax ñu ne waa ji li mu wax dafa rëy, dama ne jàngal ba mel ni Makka ak Medina, ñëwal ñu toog man ak yow, jarul aaya, jarul xadis, jarul dara, nañ ko teg ci yoon bi, xale yi xam yeeg yu xamul yi àtte ñoo. Logiquement rek, ñu wax logiquement rek, xale yi fi nekk yëpp àtte dans le monde entier xam ne lii logique la, jarul sax jàng bu bari. Bu la kenn wan benn affaire pour jomba la toj sa bopp, non non. Bu doon luy jommalaate kese, chaque jour yaa ngi luy jommalaate te mënoo fexe ba xool ko. Sa portable bii nga yor moo la war a gën a mën a jommal lu ne. Ay jamono sa maam ku ko wanoon seetu mu naaw, dégg nga, joxe boppam, joxe ñëpp ndax seetu kese. Yow léegi waxuma la seetu sax, waaye tubaab ba nekk États-Unis sax sa portable bi nga koy téye te jommi woo. Kon yaa ëpp xel sama. Te bu doon jamono jooju la, boo ko joxoon portable léegi mu as def aslamtu li nafsi na la Yàlla ñëw na ndekete. Kon xel mooy màgg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, ñu gën a góorgóorlu suñu bi. Léegi nag kuntu doonoon na kën zën benn trésor. Yàlla nee na man damaa nekkoon benn trésor, lam oraf, kenn xamuma. Du noonu la ko gars yi di firé wala Mawla lam la wax nekkul oraf ñu di ma xam. Kon moment boobu kan la Yàlla di waxal kenn xamuma? Kon dafa am ko fi nekkoon ba mu wax ne kenn xamuma woon. Kan la woon? Ko foofu am na problème. Kon wax ji tekkiwul loolu. Lam oraf kon tekkiwul ne kenn xamuma. Bu ne kenn xamuma rek, kon am na ku fi nekkoon koo xamante ne Yàlla nee na ñooñu kenn xamuma ci. Wala logiquement bu ñu ko dee àtte ci xel, ñu firi wax ji pour xale yi mën a comprendre ce qui se passe. Lam nekkul oraf ñu di ma xam, ñu di ma jooju noonu kan la? Kon daa am ku fi nekkoon koo xam ne Yàlla nee na ñi fi nekk ñëpp kenn xamuma ci. Ndekete boobu kenn new fi, waxinu Yàlla la. Waaye lam uraf googu firiwul loolu. Lam nekkul urafu may xam man sama bopp, man Yàlla. Yàlla nee na kuntu doonoon naa. Kon génn doonoon naa, kon am na ci lu mu nekkoon. Kën zën nekk benn trésor. Lam uraf xaw ma woon sama bopp bi ma nekkee ci biir. Kon dégg nga, Yàlla nee na xaw ma woon sama bopp. Léegi d'accord nga, léegi ku la waxati xamoo sa bopp nooy def? Loolu la metteeti. Yeneen matières yi ci des yëpp yi indi fitna ci àdduna bi, noonu rek lañ koy pratiquer. Luñ la ci wax mu déranger la, nga dem xool fi ko Yàlla traduire fan la, nga xool li ci Yàlla wax lan la.
Ak réponse bi lan la, ak résultat bi lan la. Boo ko xësee gis, c'est comme Yàlla moo wax boppam, Yàlla moo mën a dégg ko. Yow foo tëb jëm? Dangaa war a. Kon loolu moom mooy daara ji. Loolu mooy xam Yàlla bu gaaw, dund Yàlla bu gaaw, dund yenent bu gaaw, génn fi léegi doon boroom xam-xam te doo jàng xaala laaw xaala rasul. Li mag ñi doon jàngale ci ay at ngir ñu def ko ci xale yi mu nekk ci ñoom. Man Bachir, loolu la ma mag ñi jox ci ay seconde, ma def ko ci jëmm mu doxi soxlaam. Du ma murit, du ma tijaan, du ma xaadar, du ma laayaan, du ma ñeseen. Abdullahi la, jaamu Yàlla la. Waaye nag wabtaxu ilayhi wasila, Sëriñ Tuubaa mooy sama njébbal. Leer na. Man yahdillah fala mudilla. Ku Yàlla jubal doo jub. Kan moomu jubal? Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Ñang, taalibe Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Jébbalu ci murit, yaroo ci tijaan yi. Ça veut dire, xam nga mooy lan? Juddoo ci murit, nampe ci tijaan. Kon kan kon lan laa? Kon berkeel la. Waaw, man kon kan ay berkeel laa war a àndal. Moo tax xoolal fii kenn ku ci nekk ak fi nga ne.
Maa ngi nii.
Waaw.
Si sëñ Abdou Karim Mbacke laa jébbalu.
Waaw.
Mais dama am cofeel ci yow moo tax tey.
Mi ngi noonu nag. Te nag dimanche bi passé la amoon rendez-vous ak sëñ Abdou Karim. Fekk vendredi bi dama jóge woon Touba, mais dama sonn, moo tax mujj ma woon dem, dañu puusaat rendez-vous bi. Am na benn takk bu nekk ci biir, bi ma demee Touba, kilifa gi moo ma ko jox, na ma baa daa tàqali ko moom, ma ne ko déedéet. Jox na ma ay xëy yeneen xeetu teraanga nag yu bari, waaw, yoo xam ne nee na moom bu ma ko bokk ak kenn, waaw, ba ci yem doon jëfandikoo, nee na baa kenn du ko laal, ma ne ko déedéet.
Ci may rek. Ci may rek.
Ba ma ko waxee dafa rek ma ne bu ma ci may kenn. Ah, benn baat laa ko wax ci sallallahu ala Muhammad adada kulli shay'in bi mu wàcc ba ci suuf, sëñ bi ree ne ma kon ndekete gars yi ñu ngi sàcc ci suufam. Waaw, ñu ngi sàcc ci suuf kay sëñ bi. Dégg nga, pour wàll ne mbaax fépp la ne, ñun dañ fi nekk pour ñëpp, loolu nañ ko bàyyi xel. Léegi nag kuntu doonoon na kanzan uraf lam uraf gu xamut lu mu doon, ndax bindagul dara moo tax. Su bindagul dara pour mënaguñoo wax ne lam uraf kenn xamu ko, ndax créé gul, dafa ne moom xamagul ce qui se passe, xamagul moom mooy kan. Léegi pour mu valoriser boppam nag, mu ne fa ahbabtu, ma am vœu, ma am amour, ma am cofeel, ma am impression pour créer benn programme. Mooy fa ahbabtu. Ahbabtu jooju mooy amour. Amour boobu moo tax nag ñu bëggante ñun ci suñu biir. Nit gis nit bëgg ko. Bi Yàlla bëggee boppam rek, lépp lu mu defati day bëgg boppam. Léegi boo bëggul sa bopp nag, léegi lan mooy valeur bëgg sa bopp? Loolu lañu war a xool mooy lan. Bëgg sa bopp mooy al muslim aqul muslim, jullit jullit mooy mbokkam. Bëgg sa bopp mooy laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Bëgg sa bopp mooy li nga bëggal sa bopp, da nga koy bëggal sa moroom mu jullit. Jullit du lor moroom mu jullitam ci wax, ci jëf ak côté bu mu mën a doon, warta mën a nekk. Est-ce que xam nga ne gel bi nga téye ci ruq bi naan ko ay booy di ko daraage, di ko daraage, di yëy nopp, di yëy nopp ba matt ko, est-ce que xam nga ne danga ko war, war nga sa bopp? Ku ko ci def na nga ko bàyyi.
Sëñ Malick.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax damaa feebar depuis 3 at, mënuma génn, mënuma def dara. Léegi nag loolu rek laa doon ñaan Yàlla pour Yàlla wane la ma ak yow.
Dëgg la.
Yàlla wane la ma ak yow.
Macha Allah.
Ci Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Niang. Waaw, damaa amee drépano nag, est-ce que si feebar bi yàgg na ci man?
Drépano.
Waaw.
Incha Allah suñu borom la ci def sutura.
Depuis 4 at maa ngi tëdd feebar.
Incha Allah, incha Allah, Yàlla baax na. Incha Allah, Yàlla baax na, incha Allah. Bu la kenn lor, del jéggale ngir jëmmi Yàlla. Laa yuminu wax Yàlla nee na seen ngëm ak seen intégration man mënuma ko valider. Boo ngay sëgg suba, sëgg ngoon, julli, ñu naan waa ji moo raw julli kaata, xool sa fii ba mel ni lu may bañ tudd jàng ay alxuraan yëpp. Yàlla nee na un.
Di liggéey ci société boo xamante ne kenn embauché wala sa doole rek nga yor nga di ko fa yàq, bu yeggee doo fa yegg. Loolu la la Yàlla wax, loolu la bëgg a jàngal. Laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen mu leen fexe ba ma fay leen, liggéey leen ba bëgg a dee ci biir société bi. Ñu ne ko xool Yàlla nan la ñuy def nga fay ñu? Mu ne xataa lu dul yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokkum jullit, li nga bëggal sa mbokkum jullit nga bëggal ko sa bopp. Loo bëggul ko la ko def, bu ko def keneen. Yow bëgg nga ku jël sa sœur téye ko ci ruq bi di ko théorie ba matt ko, ba tax nga koy def sëru jàmbur. Bis boo ko defee doomu jàmbur rek, xalaatal ne doo rëcc de. Bu lay bu Yàlla deful intervention, dinañ matt sa sœur ci ruq bi. Soit nga fekk ko ñàkk bañ a fekkee. Léegi kon essence la ku mu jaral nag na xale yu góor yi dem. Moom ku bëgg a màtte del màtte ci mbedd mi rek. Waaw, billaahi wallaahi wa taalaahi, képp kuy màtt te bàyyi woo màtt, dinañ màtt sa yaay wala ñu màtt sa rakk wala ñu màtt sa mag. Maa la wax loolu. Bor buy ñëw bul xam nu ko Yàlla defee yow. Gaa yi nag dañu ne ci biir maarifatu, ku màtt jabaru jàmbur, boo geesoo ginnaaw dinañ màtt sa jabar. Bor bor la ne xam nga lu ko indi? Laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li aqihi. Yàlla neen prêter leen attention, li ngeen di jëri di ko sotti, fexe leen ba mu doon li ngeen bëgg a naan. Lépp lu ngeen bëggut a naan, keneen ku ngeen ko sottil, fexeel ba kaas ba bu ñu ko sottee moom danga ca mos. Kon bayit boobu, aaya boobu, xadis boobu, interprétation bi dafa ëpp liñ ko doon doyee, te kenn mësu koo développé développement bu ni toll. Dañ koy raay rek jàll, raay rek jàll. Moo tax léegi xoolal, booy déglu waaraate ba yem ci benn wax, da nga koy zappé. Du la parce que yow kii mënatu laa, maanaam yow sa bopp bi dafa toj, yow dèjà yow sa bopp bi dafa toj. Léegi comédie lay def ci biir wax waaraate bi. Te affaire bi du loolu. Xale yi dañoo bëgg ku leen yee, ñu comprendre ce qui se passe. Xam nañ ne lii dafa bon, xam nañ ne am na danger, mais dañoo dem ba nekk ci xatamallahu ala qulubihim. Dañoo dem ba seen xol yi dafa kaste. Léegi téye booy bi ci diggu mbedd mi, fóon ko fóon yi baax, defuñu ko muy dara, ñoom seen yoon newu ci. Maanaam sentir, maanaam Yàlla mi ñuy wax moom, maanaam moom nekk feek ñàkk fee bañ a nekk ci bopp yëpp, ñoom sentiruñ ne sax am na ku leen di gis. Kon ñoom dañoo gumba léegi, gisatuñu. Waaw, ñooñu bëgg nañ ku leen dimbali. Cela veut dire kon dafa dem ba toll foo xamante ne li sunu borom waxoon ne zaharal fasaada fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas ñëw na. Ñu ne ko Yàlla mooy lan? Mu ne zahara feeñ na. Kon nag ñi bëgg a bayre, yaa zahiru yaa zahara, buñ ci bind mën nañu am bayre. Wa zayyanaha li nazirin, ku bëgg ñu gis la, bayre ngoog ànd ak seetu. Bu ma dugg ci yooyu sax, loolu beneen détail la, naa yem ci yi rek parce que damay bañ a yàq sa affaire moo tax. Dégg nga? Kon nag zahara feeñ na. Ñu ne lan moo ne alfasaada, xeetu mbon yëpp, yàq yëpp, doxaan yeeg, mooy Yàlla yeeg, bombarde yeeg, seytaane yeeg, rëmbaaj yeeg, féticheur yeeg, caga yeeg, agresseur yeeg, njiit yu bon yeeg, sàcckatu xaalis yi yeeg. Yàlla nee nañ maanaam lépp nee nañ ko dajji na làmp bu leer nañ comme diggu bëccëg, dara làqootutul fu mu toll nii. Ah, boo duggee ci internet bi gis fa lu mel ne TikTok, ngay puus rek. Ngay gis ay programme yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Léegi nag lu mu ci wax fil bëri ci géer yi, ñaata mbon ñoo ne ci suuf si bu ñëpp di teg seen bët. Lu mu ci teg wal bëhri, bàyyeetuñ ko léegi, ñu ngi ci géej gi. Lu ci sunu borom teg bi maa kasabat ay di naas, loxo nit ñi génn ci de. Kon mbon gi ñuy wax ne dañ koy xeex, dañoo bëgg mu jóge fi. Ñi nga xam ne ñoo koy xeex ñoom ci seen wàllu bopp, ñoom ñoo njëkk a toxaw ci mbon gi ñoom déjà. Xanaa duñ jëlaat repère bi rek ci xool ay Yàlla bi. Kon ñun ñëpp nañ fexe bàyyi lu bon. Benn, nañu bàyyi fexe bàyyi siiwal lu bon. Ñiy def lu bon tamit nañ bàyyi def lu bon. Ñaar ñii daal bu ñu jógee ci société bi, coow dootul amati.
Danga naan da nga koy dénoncé. Yow dénoncé woo ko de, lu bon ngay dénoncé yow, maanaam lu bon ngay siiwal. Parce que bu fekkente ne diw ne dafa def lu bon, nga ne naa ko wax ci rajo wala naa ko wax ci télé wala naa ko wax ci internet bi, nga wane ko, yow yaa ko véhiculé.
Def promotion ci lu
Promotion bi day jàll comme ni ñu waxoon ne borom ñaari tuba yi, nga jël seen drapeau teg fu ñu tourné ci internet bi gis seen drapeau, ñu ne kon jàll na. Loolu rek lañ bëggoon, dañoo bëggoon ñëpp gis drapeau bi, ñëpp gis nañ ko. Kon léegi jar nañuy coow?
Xale bi ko Jóg ne na lan la, jéem a xool ba xam lan la, message bi jàll.
Dootuñu waxati dara. Parce que le problème mooy vous n'êtes pas compris ce qui est derrière les caméras. Tubaab ni muy liggéeyee xamoo leen ko. Sénégal fii, ku bëgg ñu dégg la, il faut nga wax fi lu rëy wala nga def lu rëy ñu mbamb la. Nit ñi dañoo dañ kumpa. Su ko defee kenn ku nekk ñëw xool si lu xew. Soo xoolee di nga gis, soo gisee di nga dem, soo demee di nga wax, soo waxee dinañ la dégg, te ku dégg yóbbaale. Une semaine dëkk bi yëpp xam loolu mooy lan. Loolu dong lañ ci soxla woon, nañ ko xam rek, na toog ci seen mémoire yi rek ba yomal xiyaamut akbar dañ koy waxtaane. Même boo dee, keneen ki da koy wax keneen, ku judd keneen ku déggat, ku judd keneen ki déggat, mu nekk histoire boo xam ne dootul fayet. Loolu lañ ci soxla woon, ak bës de woon, jeex na, c'est fini. Moo tax jamonoy lóot la ñu toll. Lu jar a bàyyi xel la. Adduna bii du jag, du mës a jag, te kenn mësu koo jagal, te kenn du ko jagal, te ku ko jéem a jagal jagadi. Kenn ku ci nekk jéem a la jag jëm ci sa bopp balaa ñu laa jagat jagatee. Man nag damay jag jëm ci sama bopp. Man maay ñan? Man maay yéen, yéen yéenay ñan, yéenay man, jeex na. Kon amuñu woon waxtaan tey. Lii Mawlaa rek wax moom lañ doon indi pour wax nag. Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Bëgguma gën a téye ñenn ñi ñu gën a guddee, waaye Yàlla na sunu Borom dolli sutura ci barke Yonent bi salaa salaam. Macha Allah.
Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar, jaajëfalati. Ñu am sunu benn sa mbokku taalibe bi nga xamante ne daal yàgg na la dégg, bëgg la lool. Waaw, booy Yàlla dogal jeudi passé mu oote si soxna Asu, mu paas ma ko. May waxtaan ak boobu moom boobu ba léegi. Mu ne ma damaa bëgg a jébbalu si. Ma ne ko waa, amul problème. Kon lan laa war a mën a andi comme jébbaloo ko? Ma ne ko ah, kilifa gi de moom, loo ko mën a seet si te andi ko kaamil daal dana ko neex. Waaw, li ci des nag après man dinaa la teg ci yoon. Mu ne ma kon dinaa ko kaamil bu baax, andi ko jébbaloo ko. Moo nekk nii. Waaw, macha Allah. Sëriñ bi, tur bi naka laati?
Mamadou Siré Balde.
Mamadou Siré Balde.
Mouhamadou Siré Balde.
Moo la jox kaamil bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Waa, xam nga dañuy wax ne gars yi dañuy naan waroo jébbalu ci diw, waroo jébbalu ci diw. Def naa ci waxtaan. Barki démb la yaakaar naa, xaw ma àjjuma laa ci wataloon naxtaan benn kilifa, am na ku ma ko doon nettali. Ñu ciy waxtaan ba Pape Faye di wax ne waaj bi mu ñëwee ci dëj bi dafa ne nit warta jébbalu ci nit, kaas foo kaas faa kaas, wax wax wax, xam nga ndax bu dee dañ ko naan Yàlla lañ koy jébbal, wax a wax a wax. Nee na beneen kilifa gi ñu nekk di ci wax. Ma ne ko pour nga noppalu benn yoon, xam nga mooy lan? Yàlla sax moo njëkk a wax ñu jébbalu d'abord. Wabtaxu ilayhil, ku ko wax? Bëri na foo xamante ne mën nañ ko indi ci Alxuraan ci ay texte yu war a leeral ay mbir. Waaw, léegi ma ne kilifa gi, mu naa ma ne ko yow sax comme yow moom yow jébbalu moom na nga ko def benn boor, def ko benn beneen almet fu la neex taale. Ma ne ko sumil sa mbaxana bi, mu summi mbaxana bi teg ak a dégg nag, waaye maa soxor ci li may tontoo. Ma ne ko summi sa grand bopp bi, mu summi grand bopp bi, mu des jiital bi ci biir ak tubéy bi. Ma ne ko summi sa tubéy bi, mu ne ma kon ma def taat neen bi. Ma ne ko lu tax nga jébbal ko sa bopp pour mu protéger la? Mu ne teg ne ma mosuma woon xalaat fi nga. Ma ne ko déet, tubéy ji moom boo ko jébbalu sa bopp ngir mu protéger rek, summi tubéy ji doy woo ko dara. Maa ngi lay dégg sëñ bi bu baax kay, dégg naa la ñaari yoon bi nga jógee rek laa xam ne dinaa la tontu léegi. Dégg nga, loolu mooy li nga xam ne mooy importance bi. Kon wabtaxu ilayhil wasila, Dañu wax ne kéwal li muy gaaw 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 mun te fexe ba yóbbaale muurum kàkkatar. Bu yàkkamti doon tax a jot lépp lu ñu bëgg, kenn du gisee kenn, da ngay xëy rek dal ci. Ku xam tax a xàmmee dootoo laaj kenn. Waaye nag ñun Yàlla sax daf ñoo xas. Afalaa yatadabbaruuna, xanaa du ngeen seetantal. At-tayyibatu, xanaa du ngeen teey. Waa ji dafa ñëw mu ne man daal damaa feebar, damaa bëgg affaire wërsëg, nii naa wax lu bari nag. Ma ne ko tubaab bi toj na sa bopp. Bi mu xëyee suba ba organiser vie am ba mu leer ko ne même bu doon nelaw dana fayeeku. Yow boo dee nelaw doo fayeeku, da ngay përëx përëxee pour mën a gaaw lijjanti say programme mu jàll. Fekk liy faj sa soxla si buntu kër gi nga ko romb. Maa ko def exprès, semaine bi duma ci liggéey, jeudi ba jeudi laay liggéey te midi laay commencé. Ñi bëgg alal, ñi bëgg bës, ñi bëgg dóor, ñi bëgg def lu leen neex, ah nañ liggéey semaine bi yëpp. Waaye semaine bi yëpp nit ñi di fi daje may wax ak ñoom semaine bi, xanaa man duma noppalu ko. Ah xanaa ñoom kon li ma leen joxoon ñoom duñ ko lire ci seen mémoire ñu mën ko maîtriser. Ah bu dee semaine bi yëpp ngay wax ak ñoom, ñoom kañ la ñuy maîtriser li nga wax?
Duñ ko mës a maîtriser.
Jox leen benn comprimé par semaine, balaa semaine bee dellu si jàngoro ju nekkoon ci ñoom faju ju doxee seen soxla. Bu ñëwaatee jëlaat benn comprimé. Àdduna du bal buñ koy pël pëlee ngay yàkkamti, jaru ko. Nañ def ndànk rek, Yàlla neen nañ def ndànk. Alkalimu sa kàddu tayyib, wala amulu sa jëf tayyib, saalixatun bu fekkee bëgg nga lu baax, yarfa'uhu moo la yëkkati sa diggante ak sa borom. Sëñ bi waxal sa soxla.
Déedéet, man sama rakk laa fi indi.
Waaw.
Dama ñëw fekk 3 at mu ngi toog feebar.
Waaw.
Mu génn def dara.
Ndeysaan, góor la wala jigéen?
Moo nekk nii.
Waaw.
Moo wax ak yow léegi.
Waaw.
Moom daal xelam ci yow rek la nekk.
Waaw.
Donc mu ne ñu mënuñu woon nag par jeudi ngay def ay.
Non, bul ko jël, bul ko jël, bul ko jël, bul ko jël, waaw. Continue.
Par jeudi ngay def ay lii.
Consultation la.
Consultation.
Waaw.
Bon, ma indi ko fii.
Waaw.
Donc ñun ñu jaaxle lool.
Loolu su ma ñëwee léegi dinaa ko wax lan moo koy def loolu. Bul yàkkamti.
Ah non, li muy fàtt kay moo tax. Moo
Non, fàtt gi day deñ léegi. Loolu kay moom bilaa xilaaf.
Yow kay Comme kilifa gi ñëw nga rek.
am na sànq mu egg.
Waaw.
Alhamdulilah.
Non, man kay moom a jaaxal, man moom mën naa toog.
Léegi nañ dalal na sa xel nag yow.
Dégg nga, kon loolu mooy ki nga xamante ne dafa wax ne moom dafa teggi njébbal teg ko nële. Dégg nga, njébbal googu loolu moom mooy li nga xamante ne moom mooy ne ci programme bi. Kon ñu bàyyi loolu xel bu baax. Wabtaxu ilayhil wasila, kenn ku ci nekk dangaa war a am wasila. Képp koo xamante ne dangaa weddi njébbal, lu tax nga jébbal tubéy bi sa bopp ne ko mu protéger la ba kenn du gis sa awra? Sa verre yi, lu tax nga jébbal ko sa bopp pour sol ko ngir mu mën la protéger nga mën a gis bu baax? Boo ko jox, da nga koo jox sa bopp ngir mu abal la moom ci li mu yor. Voilà. Jébbalu la wala du jébbalu? Waaw, kon jébbalu nekkul nii nii rek. Nit Yàlla daf ko indi ci kaw suuf pour mu jébbalu. Lim ko boolee matériel yëpp njébbal la. Njébbal mooy kóllëre lu ngeen war a ànd rek la jëm ci Yàlla. Man nag kenn mënut a jébbalu ci man, ku Yàlla bind mënoo jébbalu ci man. Man ñi ma yor kenn jébbaluwul ci man. Xam nga ci ku ñuy jébbalu? Yent Yàlla Muhammad, aati wallaa wa aati wa rasulu uli amri minkum. Loolu la Yàlla wax. Aati wallaa, topp leen Yàlla, an taabudallaha ka annaka tara fa in lam yaraahu fa innahu yaraaka. Bu ngeen ko gisut xam leen ne mu ngi leen di gis. Kon Yàlla jàngale na gis. Kon Yàlla wax na foofu ñaari sens, nee na am na ñoo xamante ne am xam-xamu gis Yàlla, am ñoo xam ne amuñu xam-xamu gis Yàlla. Kon Yàlla dañ koy gis. La ma waxoon waaja rek, yow yaa ngi taxaw fii ne ku may la xaw ma lan Yàlla jox la, Yàlla fay la xaw ma lan, nga ne ko am Yàlla jox la, mu jël ne jërëjëf. Yaa ngi dégg, am Yàlla jox la. Yow mi doon joxe yaay kan? Yow mi doon joxe yaay kan? Non, di nga wax dëgg wala nga wax naka rusul dëgg nag, loolu moom dana leer. Yow mi doon joxe yaay kan?
Waaw, non, Yàlla de, mais da nga ko am Yàlla jox la.
Waaw, moo tax ma ne ko yow mi doon joxe yaay kan?
Te nga nangu tudd foofu Yàlla yow. Te pourtant am na lëj-lëj bu ndaw bu ne ci biir boo xamante ne bu ñu ubbiwul, bu ñu la defarul fatxu, doo ci mës a connecté ba comprendre ce qui se passe. Loolu moo waral wàllu xam Yàlla, gaa yi koy wax fii ci jamono jii ñu toll nii, bi lay warabul kaabati, dafa mel ni téere bu ñuy tiim liir ko rek mu jeex, ku nekk di réciter rek di dem, mais résultat bi zéro. Man maa la wax loolu, ragaluma ci kenn nag. Bii boo nga wax ma ay maqaamaat ak ay xadaraat, man da ngay wax ay maqaamaat xadaraat, ma ne la nii rek. Boo nee ba tudd naasoot, man la naasoot damay jëriñ ci nit ak lu muy représenté ci moom ak naasoot mooy lan. Nga tojee maqaamaat, tojee maqaamaat, man la déedéet. Dëkk bu amul buntu kër moom amul fenn, buntu amul fenn, kër gu amul buntu amul fenn, nit ku amul bopp amul fenn. Bopp bi lan lay jëriñ ci nit ki? Naasoot rek lan lay jëriñ ci nit? Malakoot lan lay jëriñ ci nit? Lan lay représenté? Jabarut lan lay représenté? Aaxoot lan lay représenté? Yooyu il faut nga xam moom mooy lan. Moo tax man leen ñun daal demaguñu àllaaxira, di ñu wax waxi àllaaxira daf ñuy tardel. Ñun daal ñu ngi ci àdduna, nañuy wax waxu àdduna, nan ngay def ba nekk ci jàmm te doo tooñ kenn, kenn du la tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko. Mos
Nekk am solo.
Soo nekkee ci la Yàlla sant, yaa ngi ci jàmm. Boo nekkul ci la Yàlla sant, nekkuloo ci jàmm ak koo mën a àndal. Kon nag wabtaxoo ilayhil wasila, aatiwo laa wa aatiw rasul wa ul amr minkum an taabudallah. Kon mooy aatiwo laa, da ngay topp Yàlla. Léegi nan la ñuy toppee Yàlla nag? Topp Yàlla moom daanaka mooy jeexal na àdduna bi. Waaw, topp Yàlla, Yàlla nee na bul tooñ. Léegi nga xool xeet tooñ yëpp, nga bind leen ci benn bolok. Demal la nga toog benn jour nga wut sa benn kii. Dama la bëgg a jox xam-xam boo xamante ne billaay bokkut ak xam-xam bi gars yi di jàngale. Man damay sol nit bàyyi la nga dem.
Loolu moom gis nañ ko.
Waaw.
Parce que sof buñ la sof ba ñëwee fii, liñ gis ci sa taalibe yi rek firndeel na loolu.
Dëgg la.
Waaw.
Boo ñëwee wut sa benn bloc, an taabudallah, topp Yàlla, wa taqullah, ragal Yàlla. Léegi lan mooy ragal Yàlla? Nga bind ci kaw contexte bi wala thème bi moo tudd ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Ndax Yàlla da nga koy ragal toog fee di lox wala ragal Yàlla mooy lim la tere nga bàyyi ko, lim la digal nga jëfe ko. Léegi lan la la tere? Nga xool li Yàlla tere yëpp nga bind ko, donte ne junni la, bu ba ci gerte caaf bi ci mbedd mi wala këyit bi ci mbedd mi mu war a naaw, nga war koo for ngir bañ mu taqal mbedd mi sax, ci la bokk, ci ragal Yàlla la bokk. Ba ci xeer bi nga romb mu war a gaañ ñëpp, nga jël ko teg ko nële ngir bañ mu gaañ kenn, ci ragal Yàlla la bokk. Ndax gis nga ko, boo fa bàyyee lenn la yow buggoo mu tey jii boo fa jaaroon mu foqastal la, te buggoo mu foqastal la, nga bàyyi ko mu foqastal keneen, soo ragaloon Yàlla di ko fa jëlee. Nga indi contexte yooyu yëpp teg, di ko compressé, di ko compressé, di ko compressé ba mu nekk benn question. Loolu mooy réponse bi. Benn boobu nag nga dese noonu, bu xësee toog ci sa bopp bii, aarif pire nga. Man ñi ma yor noonu laa leen di def, dama leen di compressé loo mbir, compressé loo mbir ba mu nekk affaire bu ndaw, ma jox leen. Bu ñu xësee ubbeeku ci benn mbir di ci waxtaan, ñi may déglu ñëpp te nekk ànd ak man ci biir sallallahu ala Muhammad xam nañ li may wax. Bu ñu xësee ubbeeku ci benn mbir di ci waxtaan, lu ñuy gën a waxtaan seen xam-xam day gën a ubbeeku. Ñoom dañuy wax ba wax loo xam ne lenn la, ñoom lii moom récité wuñ ko, jànguñu ko. Xam nañ dañ koy xam, récité wuñ ko, jànguñu ko.
Activation bi.
Waaw, mooy activation bi.
Ñun ñëpp activé nga leen. Surtout jëwriñ ji la wax sànq moom ko branché.
Te loolu lu koy def mooy compression bi moo koy def. Léegi nag Sénégal ñu bëri bu ñu melee noonu, yu bëri dinañ ci mën a génn, donte ne nag nit nit la, des fois nga yëf yëfi nit, voilà, daal dof du waaw, des fois nga def yëfi kenn ku nekk ci libre. Ah, kon nag loolu mooy li dox sama diggante man ak yow. Yàlla moo la waxoon joxal sa bopp yent Yàlla Muhammad, nga yëkkati sa jëmm jox ko yent Yàlla Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla moo ne aatiwul laa, na nga topp kooku ñu wax Yàlla, kon demal wër ji Yàlla. Wa aatiw rasul, am na ku mu yónni ci yow, bu fekkee moom ngay wër, am na ku mu yónni ci yow, ngeen war dajee, mu ngi tudd Muhammad. Wa uli amri minkum, ak ki nga xam ne moo la war a tegtal yenant bi. Gaa yi naan buur beeg sëriñ bi, Yàlla waxul lool de.
Ki la war a tegtal Yàlla ñetti voie la indi. Dafa ne aatiwul laa neel benn toppal Yàlla. Bu la ko waxoon tout court doo xam fooy fekk Yàlla. Mu ne wa aatiwu rasul, te nga jàpp ci yenent bi, mooy nga ànd ak moom. Boo àndee yenent bi, li la Yàlla waxoon noonu nga topp ma, di nga xam fi nga jaar pour topp Yàlla. Mu ne wa ulil amri minkum, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo tegu ci yoonu yenent Yàlla Muhammad ngir mën la indi ci yenent bi, yenent bi indi la ci man. Du Macky Sall, du sama papa, du sama yaay, du sunu waaju, du sunu kenn, mën naa doon ku ne. Kon nag loolu mooy li ñu fi dajale. Dama naan nit ci sa loxo ne yent Yàlla Muhammad moo ngi noo tudd? Mamadou Siré Balde. Dama naan nit ci sa loxo ne yent Yàlla Muhammad Mamadou Siré Balde ngi nii. Su ma ko nee defal mu def, su ma ko nee bàyyil mu bàyyi. Man nag li ma séq moom ci naan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi, lii kese la. Mooy fonkal waxtu julli juróom, koo gis bëgg ko ngir jëmmi Yàlla, doonoon jullit anqal aqantey julli ci yenent bi, yow muy julli ci yow. Man nag sama yoon newu ci, moo ngi nii, man dem naa. Buum boobu nag yaa ko téyel sa bopp, fas nañ ko ba mu dëgër jox la. Soo ko bàyyee mu wadd, soo continuer gën a yéeg. Urwatul wusqa lan fisaama lahaa, buum gi du war kenn, yaay war sa bopp. Yent bi du war kenn, kenn ku ci nekk yaay dem ba mu yàgg nga war Yàlla, jékki-jékki tubbi nekk chrétien wala nga nekk leneen, yaay seet. Kon nag loolu lañ seq de.
Buum boobu kay ñëpp bëgg nañ see jot.
Waaw, buum boobu lañ seq. Ëllëg bu ñu demee yowmal xiyaamat akbar, amul noo Bachir laa yaakaar, déedéet, Bachir jox na la ngànnaay bi. Xam nga yow lan nga war a tiituroo yowmal xiyaamatu akbar? Yenent bi ne Mouhamadou Siré Balde, nga ne ko naam, mu ne la rammul fii 70,000 nit yóbbu leen àjjana. Loolu man loolu laay liggéey. Kenn ku ci ne bëgg na ëllëg yowmal xiyaamat akbar ci sa biir xeet nga mën a taxaw 70,000 nit nga téye leen ñëpp dugal leen àjjana, ndax loolu la sëri ci àjjanaa ngi noonu. Mais yagar yagar yi rek di def nii koko koko yi ñëw, dégg nga kay moom xam naa ne moom bu ngeen ci waxu tey dana ñaaw. Bu sa morom yi di liggéey foo nekkoon? Taxaw ci buntu hôtel bi di wax ngir Yàlla, bi gaa yi di jàng foo newoon? Gaa yi yéeg ci avion yi di wàcc, ngay dugg ci kalandoo yi, bi gaa yi liggéey foo newoon? Bi gaa yi di fas jom fasoo jom foo newoon? Loo gis am na question, dégg nga. Mu ne waaye nag feeñ na ci liy dikk ca Muusaa, ci dem gi nga xamante ne dem na ko ngir jàkkaarloo. Kan lay jàkkaarlool? Moom jaamu Yàlla bi muy Firawna. Fa adrib lahum, dóor na yoonam. Kon gis nga, fa adrib lahum tariqan, dangaa jàpp yoon ngir war a xeex ak sa bakkan. Waaw, fil bahri lu ci topp du yabasan. Bahri mooy lan? Du xéewal. Xéewal mooy lan? Du géej gi. Yabasan. Lépp sunu borom dina ko dajale jox la ko bu fekkente ne lii nga wax dëgg la ci yow. La moo tax mooy bu fekkee dëgg la ci yow, mu ne laa taxaaf, moo tax mu wax la ko bu ragal. Wax ma ko de, yaa ma jox alxuraan, ma ubbi alxuraan wax la la alxuraan wax ci première page bi, li ci des du ma ko eggal, damay noppi. Mu ne la laa taxaaf, bu ragal dara kar, wala tax faa wala taxsha, bul tiit, bu ragal, bul yox yoxi, ci yenent Yàlla Muhammad nga jëm, dara du la kar. Kon boo joxee yenent Yàlla Muhammad sa bopp, jox nga ko sa bopp. Boo ko joxul sa bopp, war nga ko jox sa bopp. Boo ko joxul sa bopp nag, boo nee ba ëllëg yowmal xiyaamat akbar, yenent bi ne la waaw, keroog bi ma gaa yi di jox seen bopp, ma leen sant ñuy def, ma leen tere ñuy bàyyi, yaa nga fa woon, lu tax joxe woo sa bopp? Nga naa ko noo sekk Yàlla laayeen laa, noo sekk murit laa, sekk tijaan laa quoi. Ma la ah kon baax ma la, kon demal ci laayeen ak tijaan yi murit ñuy aide la. Ngay wër Sëñ Tuubaa doo ko gis, fekk mu làqatu ci ginnaaw yenent bi. Ngay wër Alaaji Maalik doo ko gis, fekk mu làqatu ci ginnaaw yenent bi. Kenn koo wër doo ko gis, nga ne fa cundung nag. Sa morom yi nga doon àndal yépp, kenn ku ci nekk xool ci sa xeet 70,000 nit yóbbu àjjana, yow nga ne cundung di yalwaan, ñëpp romb la. Mooy lan? Dangaa waroon yent bi ginnaaw moo tax.
Alhamdulilah.
Kon nag li nga xamante ne moom mooy li am, sunu borom nee na kulu mina tayyibaat. Kulu xam nga mooy lekk, mais leer kenn du ko lekk, dañ koy jariñoo. Kon nag kulu gi jariñoo lay doon, mina tayyibaat, li nga xamante ne moo dal te teey te dagante sunu borom jox la ko, muy sallallahu ala Muhammad. Maa razaqnaakum, wërsëg la boo xamante ne du dagg mukk.
Leer na. Man nag falaa koy yemale, ndax li ko waral mooy innama ilahakum allahu alladi la ilaha illa huwa waasiu kullu shay'in ilma. Maa ko wax wala Yàllaa ko wax? Yàlla moo ko wax. Kon nag Yàlla nee na yaatu naa yaatu boo xamante ne chaque jour ma dolli la xam-xam bu bokkut ak morom bi. Waasiu kullu shay'in ilma, chaque jour ma fekk la ci mbir yokku la ci. Waasiwu la wax, yaatu, kullu shay'in bépp mbir, ilma. Xam nga moo tudd loolu, moo tudd lan? Polyvalent. Nañ jàng Faatiha.